Ah, lu tax musique. Foo dem ci duniya gis fa xale buy rêvé doon dara su màggee, ñi président, ñi commissaire, ñi tracteur. Waaye man sama choice moo doon doon waykat, di bégal di bégle. Fu ma toog di way ci kër gi lee ba ma nekkee ndaw. Foo dem ci duniya gis fa xale buy rêvé doon dara su màggee, ñi professeur, ñi pompier, ñi animateur. Waaye man sama choice moo doon doon waykat.
Booy, yow comprendre sax.
Ah, lu tax comprendre ma?
Man une semaine a ngi nii sama xol bi daa sedd, yow laa lay wax.
Boy Séeréer, yow.
Est-ce que tu es content?
Waay yow, Boy Séeréer, man sama xol baa ngi gundaandaat.
Non, tu kontaan pas.
Bu loxee doole.
Non, non, yow dama xam ne Sénégal jël coupe bi.
Waaw.
Ñëpp génn di simbili, yow. Ñun ñëpp a simbile, yow nga toog sa kër man lii bëggoo jóg. Man dangay yëg ñoo xam ne lii dañ koo sentir. Ñun deretu Sénégal mooy daw fii. C'est du sénégalais, tu as compris? Voilà nag.
Man xam naa yow indien nga ma jàppee nag. Yow waaw, indien nga ma jàppee kay. Nata yow biir na la di, yow biir na la di buntu kër gi maa fi njëkk. Yow man indien nga ma jàppee.
Du question gu loolu de, nit dangay yëngal. Gis nga lu ànd ak xol dañ koy xam, dangay sibile boo ñàkk. Waaye nit ñi ñëpp di simbile nga jug ne woop woop, xam nañ ne yow ñàkk pexe moo tax nga def li nga def. Bon xol nag fu ñu dem fa lañ koy fekk. Sénégal nag bon xol bi ñuy wax.
man Kii Boy Séeréer, déglu ma expliqué, déglu man Boy Séeréer, man dama di mag, samay faar daa baaxul. Man du ma fi nekk di ŋawte ŋawte ñu may fel, may faju ji, du ma ko def. Li ma mën daal def naa ko, daw naa ba ci buntu kër gi, yëngal naa buntu kër gi, buntu kër gi di si man, ma ñëwaat toog.
Bu dajeeku woon nag nga gis lu may.
Bu dajeekoon ma xam ne dajeeku na, gis naa fi ay taati mag di.
Taatu mag foo ko gis?
Damaa wax rek ni man daal xam naa ne.
Moo ne bàyyi leen loolu nag.
Ah, gis naa fi ay taati mag daal.
Ma ne xam nga affaire man li ma ci gën a neex bi ñu demee ba ci final bi.
Waaw.
Xam nga man dama doon bañ a seetaan.
Waaw.
Mais Sadio mim position bi mu téye bal bi rek.
Waaw.
Boobu laa xam ne bal bi bii la.
Lan ci?
Ndeeres faro bi mu tegee bal bi, bal bi daw dem, bal bi dafa bëggoon a dugal boppam laa lay wax. Dafa teg bal bi, bal bi ne yor mu xëccaat ko. Caméraman bi da koo teg mu ne yor mu xëccaat ko teg. Boo bàyyi woon mu dugal boppam.
Ah.
Waaye bi mu ne bal bi ndul.
Waaw.
Cottu ndeyam.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Waaw, maaleykum salaam. Waa, ñi ngi sant kay, na ngeen def? Waaw, ça va kay. Alhamdulilah. Waa, ñi ngi sant kay. Waa, ñi ngi sant bu baax. Na ngeen def? Yéen, waaw. Lu doonoon seen tànk?
Aseng fung, aseng fung.
Boy Séeréer, tegal nii baa bi, bàyyi leen tegee nii baa bi. Nii baax na. Ñoom mën nañoo toogee nii. Bal, Boy Séeréer, kay toog. Toog leen.
Wuyu ma. Mademoiselle, xëccal banc bi mu orienté wu
de, nii baax na. Toog leen noonu. Boy Séeréer, kay toog.
Wono wila wi doxa ngat na gut bo ga o paal.
Bu yeboo de. Su la neexee sax nga ne ma dëmm fajar nga.
Na ngeen def?
Sant kay, na ngeen def nag?
Dara
Maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Ça va bien.
Ça va, alhamdulilah.
En fait, ñun dañoo nekkoon di liggéey ci benn kii, benn agence bu ñuy wax AXA.
Waaw.
Donc léegi dañoo affecté ñu ñëw fii, donc dañoo nekk di wër néeg.
Néeg.
Chambre.
Néeg. Daa mel ni am na fi de, ah, Boy Séeréer?
Ah, waaw, fii kay ay sambur a ngi fi am pagaille.
Waaw, néeg am na fi de.
Ma ne kay lakkub daay sax mënu ci dara fii moom. Am na ay néeg de.
Waaw.
Waaw. Mais na ngeen def nag?
Ñu ngi fi.
Yéen a ngi cool.
Jàmm baax.
Waaw, ñu ngi ci jàmm bu baax.
You fine.
Fine, waaw.
You fine aussi.
Fine.
Yeah, I'm fine.
Yow da ngaa neex de.
Kon nu fine.
Yéen ñaar, maanaam néeg bi da ngeen di bëgg bokk ko wala ku si nekk ak néegam?
Waaw, bu ñu amee ku nekk sa néeg tamit baax na de.
Ah.
Waaw.
Boy Séeréer.
Ey, ah, na noonu ngeen ko bëggee daal.
Bu ko amee noonu tamit jël de.
Lépp a mën a nekk waaye tur bi naka la, la nom?
Man Fatou laa tudd.
Fatou, waaw. Ah, dagan na. Yow?
Dieyna.
Dieynaba.
Waaw.
Oui, mais c'est joli, hein?
Merci.
Mbaa yéen, yéen a marié wala da ngeen a kii?
Non, ay célibataire lañ.
Ah.
Ah. Bàyyi ko bosam.
Ah.
Ku nekk ak sa bos. Waaw, loolu baax na de.
Fii kay, néeg de am na fi moom.
Waaw.
Waaye fi mu toll nii, yaanaam yéen da ngeen a bëggoon fu ngeen luyee daal nii, ku nekk ak néegam.
Waaw.
Waaw, fii de am na néeg moom, amul benn problème. Fii locataire bi moom, à chaque jour, moi c'est nettoyer la chambre pour les clients. Kon donc tey bu ngeen ñëwee ne da ngeen bëgg néeg, damay fier, damay am fierté ci yéen quoi. Kontaan naa d'abord. Waaw. Salaaw kay, fi mu toll nii kay loolu am na fi moom.
Waaw.
Néeg de am na fi moom.
Tarkalla kay.
Ah, kon kay Alhamdulilah.
Am nañ fi ay néeg.
Waaw.
Boo bëggee néeg bu am salle de bain am na fi.
Waaw.
Boo bëggee chambre, voilà.
Bu am salle de bain moo ñuy arrangé sax.
Ah, mooy arrangé.
Waaw.
Waaw, ay jigéen lañ.
Ay jigéen la.
Salle de bain moo leen di arrangé.
Waaw.
Salle de bain moo ñuy arrangé. Léegi yéen fii chambre yi ñaata ngeen koy joxe?
Moom kay xanaa miinante bi moo kiiwul rek, waaye kay xam naa ne am na nu muy demee sax mën nañ ko def gratuit.
Gratuit, waaw.
Gratuit.
Waaw, 24 heures sur 24.
Waaw. Ngeen bañ a fay.
Ah, Sénégal fii Sénégal la.
Waaw.
Xanaa yéen liggéeyoo leen.
Ñun dañoo jël coupe bi.
Waaw.
Kon Sénégal Émergent.
Lépp la ñuy kii woon. Fi ne, waaw.
Changement bi dafa war a am.
Comme noonu ma ko waxee, waaw.
il faut Sénégalais développé.
Waaw.
Sinon, mais ñun tamit dañoo am xol, dañuy sentir ko coupe bi moom.
Waaw.
Fii ba 6 mois dañoo war di joxe néeg gratuit.
Lépp gratuit lay doon.
Waaw, ñun
Lépp gratuit nag. Tous les live.
Bu leen foog ni fépp la nag de.
Tous les live gratuit.
Mais ñun ñoo ko def gratuit ndax yéen.
Ba na leen arrangé rek.
Ah, ñun dinañ def foog.
Waaw, xam ngeen li Wolof Njaay di wax nag naan ku la nekkal ci naaj bi nga nekkal ko ci kër gi, loolu la rek, dañuy jàppalante rek.
Kon kay bisimilah.
Ah, kon foofu rahmaani rahim.
Bisimilah.
Buñ mënee gis néegi tamit dina baax de.
Ah.
Waaw.
Ah, yéen doo leen toog, yéen a ngi doog a ñëw kay. Da ngeen jël leen seen temps.
Jël leen seen
Ah, Bamba Dieng, macha Allah, kontaan naa ci victoire gi, félicitation. Jéng ko jeewam sax mu lay nuyu. Waa, kañ ngay reer si? Eh, daxanu yàpp laa togg. Bamba Dieng, na maa bëgg nga ñëw de. Tey famille Jengeen bi day rëgg a joo de. Waa, macha Allah, félicitation ci arbitre bi mu sifflé rek nga gàtt bal gi, saf la nga dóor bal gi mu dugg. Yal na la Yàlla fay.
Félicitation, félicitation.
Waaw, ok, merci.
Félicitation. Waaw, waaw.
Juma, xanaa lee du yoon.
Dama lay
Lee du yoon. Te yow fii nga war a mën a.
Salut la famille, salut.
Salaam.
Na ngeen def?
Yaa ngi fi.
Yéen a ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi si jàmm bu baax.
Bàyyi ko mu toog.
Ça va?
Ça va bien.
Mooy buuru kiiram.
Xanaa kii sa doom la yow?
Kii.
Jànq bi, s'il te plaît, doo may ndox mu fi ñëwee ba tey papa mu may.
Commandé mu ne nga may ko ndox.
Saa yoo xëyee de mu lay gën di yéem.
Waaw, waaw.
Ah,
Moo yéen.
Adduna de amatul lu waax. Su ma ci wax kii duma ko leeral dara. Wal fajiri.
Wala yaalin xasri wala wasab wala watari.
Wuyul kii lim la ci lim la wax noonu.
Ma ne ko ci wala yaalin xasri wala wasab wala watari.
Man xale gi ma may la ndox.
Yow bàyyi bu ñu wala dara.
Waaw, boo mënee may ndox. Xale kay
Mu ne nga may ko ndox mu naan, surtout pele yi. Ma ne calme-toi rek. Waaye xa xew xane Juma tey nee na daa dal jàmm. Ma ne.
Ay, sa doom bi daa yaru de.
Ah.
Ma ne sa doom bi daa yaru.
Buñ koy waxee, ah, kii kay yaru na de. Yaru na de.
Ñoom ñaar dañoo nuroo de.
Ay, naan nga.
Waaw, waaw, waaw.
Kaa gën a xees tuuti rek. Xam naa yaa jee xees.
Ki koy yàq. Ngara ngar kat no mbin no kiin to yeg kirno. Ma ne daay tak na fi de, xaw ma ndax sentir nga ko, xaw ma sentir ko to yéen yëgagol taala yow saytaane ka bàyyi li ngay def waay.
Loo xewle?
Non, non, ma ne daay tak na fi laa wax, xam ngeen daay.
Daay mooy lan?
Yow kii lu mu xew?
Xaar leen foofu di ngeen xam.
Waa suñu néeg yi du ngeen ñu ko wan, s'il te plaît? Ah.
Mu ne yow da ngaa ñuul quoi.
Kan moo ko
Moom mu xees. Ah. Ndaw si.
Kan moo ñuul ci yow? Yow de yow ngay lijjante sa mbuur pare goo di xasaat.
Non, man maay laajte, ma ne kon xale bi nu mu xeesee, peut-être xëy na yaay ji mooy tubaab wala sa doom bi.
Xale ban? Kii xeli la. Kii xeli la.
Ah, xale la kay, gisoo nu mu ndawee.
Ma ne xam nga li anglais yi di wax somtayim. Xaar leen foofu léegi ngeen ondos.
Waa léegi du ngeen ñu wan suñu néeg yi?
Ma ne man kay fi mu toll nii néeg yi mënatuma ci wax dara.
léegi xale bi nga yónni noonu.
Kii bu mënee wax ak yéen Garaawul.
Moom daa yegg ci biir. Mi ngi ñëw, dañ ne est-ce que sax duñ ko, est-ce que doo xale bi mu nettoyé leen néeg bi.
Taala, gis nga man bëgguma ku may ko kay.
Fii mu ngi nii, fii yow, fii mu ngi mujjee ne kii.
Man xam nga li ma lay wax, fi ñu jëm ndox eggu fa laa la wax.
Kay daa mujjee.
Am na loo xam ne bëgguma ko def. Waaw.
Man comprendre ma de, yow lan la?
Non, wax leen ak moom.
Yow sànq ba tey yaa fi rek xumbal ba mu neex.
Xale baa ngi taxaw. Yéen jéegum ñay ngeen di jaay.
Xam ne moom
Di soulager. Pare goo leen sax.
Pare goo.
Yow yéen loo leen fi wut?
Yow dañ laa yónni ndox, doo ñu indi ndox.
Eh, ma de.
Xale bi dal na ngaam de yow.
Yow sa kanam guri gi ne garab yow, damaa bëgg nga tëj sa làmmiñ gi te nga toog. Loo leen fi ut ici, c'est ça.
Soufflé bi arbitre bi doon soufflé wee ci match sénégalais bi kay moom la yor. Lii man du ma la bay, man damay ouvrier comme yow, ñu bokk xuloo bi. Am na loo xam ne kenn du ko fi seetaan man c'est.
Assieds-toi.
Ah bon?
Lui et lui, pourquoi tu fais ça? Luñ fiy def?
Mais moi je comprends pas.
Mu ni ñoom ñaar
Mais quand même luñ fiy def, man fii laa toog, ñu fekk ñu fi.
Waaw.
Taala la ñuy waxante.
Kat koy def ndànk ndànk.
Ay sa mbuur la ñuy wut.
Eh, yow nga di kan la ñuy waxal?
Yow.
Yow booy séeréer, yow, yow booy séeréer, yow lu tax yow lu xew rek yow, booy séeréer, booy séeréer, wuy ma fii, booy séeréer, xoolal man dama lay banque, dégg nga? Yow mënoo yow bu bàyyi lu xew rek nga di taala ah yow.
Booy, ma ne li ngay beleñ beleñ ñi di buluñ buluñ, man faale wu ma la laa la wax.
Waaye yéen lan mooy seen problème en fait?
Man maa la gën a
Ah.
Yéen li ngeen di wax laa waxul.
maa la gën a waga fuuf, dangay teey laa la wax.
Taxawal.
Man boo wogaa, man wogawuma, man maa la gën a siti.
Taxaw leen.
Man boo wogaa, man maa siti.
Soxna si, Néeg ngeen bëggoon, ma ne.
Changé.
Yow tëjal ma sa làmmiñ, gis nga kii. Ici c'est ma maison.
Ah bon?
Ici c'est ma maison, kër gi man maa ko moom, man maa ne ñaata.
Xale bi osé na de.
Maa jël sama
Baal li ngay wax yow.
Sama soxna la.
Kii soxna kii la, kii moom kër gi fii.
Gis nga garab gi. Garab gi 2 millions laa ko jëndee, muy 4 millions. Est-ce que yaa ngi may dégg? Man du ma sa morom, du ma seen mappandoo. Sa leket bi ci ginnaaw nag, bu dee nga foog ne moo tax nga ne da ngaa def seen convent ñëw pour nangu sama kër, jël ma luyee leen nga nangu sama jëkkër.
Loolu leer na. Non, non. Non, même Pang, même pang du loolu.
Ñii
Ñoom dañoo ñëw di laajte locataire. Léegi ma leen
Locataire laa si yemale.
Jeune fille, yow laay waxal.
Non, non, oh, calmez-vous.
Dalal.
Non, non.
Sànq ba tey yaa ngi raji raji, ñun xam nga ne boo ñu xoolee yow gis nga ñu nii bu baax. Est-ce que gis nga ñu?
Non, gisuma leen.
Waaw, da ngaa war a mën a dal nag. Sa ñaari boo amee looy wax, sa jëkkër ngay waxal, parce que moom moo ne kër gi moo ko moom. Ñu ñëw Ñun dañ doon ut luyaas, waxatuñu, mu ne daf ñu koy jox gratuite.
Pourtant xam naa.
Gratuit de.
Boo amee looy wax da ngay wax sa jëkkër.
Xanaa yaay jeune wang.
Ah.
Man maay jeune fille, maay yow yaay jeune leket.
Man maay lu ma neex.
Sa leket gi ci ginnaaw, man sama fi ni soni froid ni mal au cœur.
Bul catu doomu jàmbur bi.
Waaw kay.
Ma ne.
Yow nag xam nga lan laa lay ndiigal. Man ñu ma mas a jamono yi bàyyi naa ko xel, bañ bàyyi nañ ma xel. Ma di ko waxate ndax ku ne xam na ma ko, xamee na ma ko. Xam nga lu ma leen di yëgal, ici c'est ma maison.
Waaw waaw.
Maa ne ñaata maa ko daaj.
Yow
Gis ngeen lii maa ko tabaxal sama bopp.
Yow koo yëngal?
Xam nga lan la? Maa moom sama luyeekaay, moom samay caabi, luyewu ma leen. Ñii lii lañ fi am. Gis ngeen kii maa ko hébergé, te kii laay waaj a fase takk kii.
Nga ne
Est-ce que yaa ngi dégg?
Waaw, day bàyyi bàyyi booy Waaw.
Kon yow daal nga koy jàppee.
Waaw.
Yow mbuusu ndox bi nga boot mooy lan?
Sëriñ bi, yow laay waxal.
Bala maa dee ngeen ñëw naan da ngeen may ñaan ndox.
Ma ne Ma ne.
Déglu ma, may ma tuuti.
Ma jëlal.
Xam nga ñun on n'a pas de temps à perdre.
Oui, quand même.
Bi nga xamee ne li ngay wax nii du dëgg, da ñoo waroon teel a wax. ne fii néeg amu fi wala nga présenté.
Non, mais attends.
Yéen ñii boo leen gisee xam ne ay
Yow noppi.
Ma ne du loolu, du loolu.
Noppi.
Sëñ bi.
Ñun dañu waaw.
Ba mu juddoo ba tey na maa ngi doog a gis góor gu ñàkkee fayda nii. Yow ñàkk nga fayda, kii moo tax nga ne képp sànq ba tey yaa ngi wax.
Ne. Ma ne. Ma ne.
Ku ñàkk waa xanaa yéen a ñàkk fayda. Ma ne ndox ba ngeen tey laa leen wax, man ngeen di ñaan ndox, dootoo leen ko defat seen àddina.
Ah, roose ba mu
Kaay leen, pare ngeen.
Non, non, déedéet.
Waa koñ bi génn leen, dama lay dugg ba ngeen tey.
Eh, juma,
Maa tey, maa tey. Am doole si yéen, ñëw leen. Yow defal nii.
Calmez-vous, calmez-vous.
Bëgg a dee maa dee.
Waa ji,
Yàq nga sa
Yaa sauvage.
Wooy sama nday ay.
Bul doon. Attends, attends.
Yow yaa sauvage. Yéen a ñàkk jom waay.
Calme-toi.
Ñàkk fulla, ñàkk
Koko mandarin.
Waa dem leen, dem leen.
Ko mandarin.
Koko mandarin, calme-toi.
Waa dem leen, bul gëstu, yow demal.
Koko mandarin, calme-toi.
Ñàkk fulla ba de, acca génn leen ci biti, c'est sama maison.
Yow ñii dañoo sañse.
Yow gaañu ma su jus jus di waxuma la dañ maa géex si ween, du ma ci baa nag. Kaa leen toog yéen, kaa leen.
Déedéet, ñun dafa am fu ñu doon dem.
Doo leen dem, kaay leen. Eh eh, kaay leen.
Juma, da ngay déglu nag, xelal, da ngay déglu de. Maa ngi koy
Yow katu lal bi toogal. Sa gaay gaa ngi ne xunn, toogal. Toogal ci siis bu balaa bi. Assis-toi yow.
Ma ne calme-toi, yow xam nga dara xewagul nag, man.
Yow boros en daa buy jar 42 000.
Boo séeréer nan dem fi doon dem nga toog fooy toog
Yaa ngi may rey xat yow xaw ma xale jigéen ñi nuñ la mënee désiré. Toog leen.
Yow fi leen fi.
Ma ne ñun daa am Mbow.
Ñun daa am fu ñuy dem juma nag. Xanaa nit ne bu dee daa am fu ñu dem nga mën a.
Seen dàll yi camembert yi ngeen nekk toog xew.
Boy, une minute traditionnelle.
Traditionnel. Yéen traditionnel si biti. Ah yaay yéen xoolal waa koñ bi dinañ la dégg. Yéen di ngeen ñëwaat ba doole yi bon yi ngeen doon noppat leen ngeen may. Ah baax na, nee na man lañu trahir bëgg a jaar sama kër gi. Yàlla tere nii de fii lañ may xaar. Wal fajir wala yaale asbi. Jërëjëf Bamba Dieng, sama mag ju baax ji. Jën ko yaa fekkee, mu ngi lay nuyu. Ay jën ko bu ko fekke woon, jën ko fekke na lii bu yàgg. Laa ilaha illallah. Waa koñ bi génn leen, kaa bi du jeex. Way xale la ma wax.
Ah, Ci duniya gis fa xale buy rêvé doon dara su màggee, ñi président, ñi commissaire, ñi tracteur. Waaye man sama choice moo doon doon waykat, di bégal di bégle. Fu ma toog di way ci kër gi lee ba ma nekkee ndaw. Foo dem ci duniya gis fa xale buy rêvé doon dara su màggee, ñi professeur, ñi pompier, ñi animateur. Waaye man sama choice moo doon doon waykat,